Ay Moustapha, xeex nan ko ba génne ko dëkkam, fu mu dem ñu yabal fa lu koy jam. Sàllaaw ku la noonu du am ndam, yaa Rasulallah. Bëgg nan la Mustafa, Seyduna Muhammad. Yow Mustafa, bu ginaar songe bés gaynde, muy ree di ko raay muy bonde, dafa laajul nag wasafande, yaa Rasulallah. Yow Mustafa wowo, Seyduna Muhammad. Yow Mustafa, sàllaaw ku la beñ yow lay wër. Ay Mustafa, ku la tuutal doy nga ko tiitar, ku la xas yaa tax muy kër kër, yaa Rasulallah. Ma way sama sang bee Baay Abdoulaye Thiaw, Sërif Abdoulaye baayu Ibu Seen ak Seex Galo Laay Thiaw. Baay Abdoulaye borom jamono, Sërif Abdoulaye waaru ngay sooga waare, sa waar yee ñoŋal waar yi, ku fekkee sa waare bu ñibbee mën a waaraate.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga présenté wu ak internet yi lay seetaan, bu ko defee ñu daal di dugg ci question yi.
Alhamdulillahi alladi agrani bi xutbi kulli arifi rahman. Alhamdulillahi alladi agrani bi xutbi kulli arifi rahman. Wasalaatu wasalaam ala asraf alxalq sayyidina wa nabiyuna imamillahi almahdi almuntazar. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Limaamu alayhi salaam, di ñaanal bu baax Serigne Ablaye xalifaam bi, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ñaanal bu baax axlu bayti rasul gépp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di ñaanal suma sëriñ, suma xarit Alaaji Sëriñ Cheikh Gallo borom yëmbal. Di nuyu àddina, waaye di ñaanal àddina bi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Jàmm jooju Yàlla na ci yëmbal ëppale ci barke Seydina Limaamu alayhi salaam. Di ziar waa yëmbal gépp, di leen ñaanal seen doom Babacar Laye Diop moo nekkoon fii di waxtaan ak yéen, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal képp ku fi taxaw ci barke Baye Ablaye Thiaw. Ñu ngi leen di ziar Laye Makhtar.
Alors tey ban yëg-yëg nga am bi nga yëgee ni da nga bokk ci artistes yi ñu nominé?
Waaw, alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla, ndax képp kuy yëngu ci mbir bëgg nga saa boo xëyee rek di ci avancé, bëgg nga saa boo tegee benn jéego tegaat yeneen jéego. Dañ koy sant Yàlla, ndax Yàlla dogal na ne xale lanu, waaye ci sunu carrière teel na noo songo saal yu mag yi, teel a songa média yi ngir rek avancé ci mbir mi nga xamante ni bii moom la ñu nekk di tagg Seydina Muhammad. Bi nu yëgee ne boole nañ ñu ci mbir mi, dañ cee am kontante bu doy waar, bu yéeme, ndax yombul. Ñi fi nekk ci Sénégal di ay waykat bëri na, ñu tànn la yow ngay xale boole la ci. Kon duñ def lu dul sant sunu boroom, di ko ñaan mu xeeb dolli Laye Makhtar.
Ñu lay souhaiter bonne chance.
Alhamdulilah, jërëjëf Laye Makhtar.
Génne nga album aussi?
Waaw, def nañ ay album te ñu ngi waajaat album incha allahu rabbi ci koor gi. Incha allahu rabbi, nañu ñëpp xaar incha allahu rabbi Laye Makhtar.
Cette catégorie.
Meilleur chanteur religieux.
Juste une petite remarque.
D'accord.
Tous les chanteurs religieux sont des beaux gosses. Je ne savais pas.
Ça c'est vrai, hein?
Je ne savais pas que les chanteurs religieux étaient aussi beaux.
Donc, t'es avant.
Alors, Tawfekh Baye,
Tawfekh Baye.
Mohamed Alla Diop, Aïda Moubaye, Aïda Moubaye, Ibrahima Diagne, Papa Kara, Badara Laye Diop Et enfin Pape Faye.
Mohamed Alla Diop. Aïda Moubaye. D'accord. Ibrahima Diagne. Papa Kara. Badara Laye Diop. Pape Faye.
Alors, qui c'est qui a l'enveloppe pour la catégorie meilleur chanteur religieux de De l'année 2020.
Meilleur chanteur religieux de l'année, Raya Music Awards, édition 2020.
Des mains de DJ Prince. Dites-nous, tonton.
Mohamed Alla Diop.
Mohamed. Alors, je vais lui remettre le Raya du meilleur artiste religieux de l'année. Il n'en a pas l'air, mais c'est un artiste religieux. Prenez la photo ensemble. Alors, avant qu'on ne libère tonton DJ Prince, on va appeler Babacar Laye Diop pour le trophée Covid. C'est quelqu'un qui a fait énormément de choses pendant la période Covid. Donc Raya a tenu à lui rendre hommage, à le remercier de la part de tous les Sénégalais pour cet engagement pendant la période Covid.
Xeex nañ ko ba génne ko dëkkam. Ku sopp Seydina Muhammad, Papa Diop maa ngi lay ndokkeel. Ay papa, ci barke Seydina Muhammad, Yàlla Yàlla yokk si xéewal. Ay Mustafa, xeex nañ ko ba génne ko dëkkam. Fu mu dem ñu yabal fa lu koy jam. Salaaw ku ko noonu du am ndam sa turandoo yaa Rasulallah. Yow Mustafa, bu ginaar songi bis gaynde, ay baay Alla Jóob loo dundu doyul ci barke Seyduna Muhammad. Ku sopp yaa Rasulallah jugal taxaw ñu màggal Seyduna Muhammad. Yow Mustafa, salaaw ku la bañ yow lay war sa turandoo.
Ah,
Ku la tuutal doy nga ko tiitar sa turandoo. Ku la xas yaa tax muy kër kër yaa Rasulallah.
waaw.
Cofeel gi daf ma sonal ay waay yeneen ba aslantu naasi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi mbooloo mi ana soppa yonent bi li ma leer ku leer nga jàpp.
Barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Lii rek mën a nekk jinax bu jur muus. Barke Seydina Mohamed. Yàlla na Yàlla yokk seen jàmm. Waaye li ma la wax rek ca kaw ci kanam rek, barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Billaahi kontaan naa, xol sedd na. Sama doom yi fekk maa ngi leen di siyaare ñëpp. Ñaan leen Yàlla dina kontaan.
Waaw, jërëjëf. Mooy jégaluwaat bu baax rek, di ñaanal ñi fi teew ñëpp, ñi nga xam ni ñoo fi jot a jaar te am tawfeex ak ñi ko amul ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal tawfeex. Lii lu rafet la, daf gën a encouragé rek, ñu gën a xamaat bu baax li ñu yor. Waaw, gis naa la nga naan j'ai pas l'air d'être un Nabien, waaye nag dañ koy moderniser. Je suis un Nabien moderne.
2.0.
Mi ngi noonu nag. Waaw, trophée bi nag maa ngi koy may soxna Oumou Saliou. Soxna Oumou Saliou laa jox trophée bi, sama jigéen, sama xarit.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Photo pour vous les deux.
La prochaine catégorie, c'est la catégorie clip de l'année.
Meilleure vidéo